Ñëwoon nañ ci tegtal yi nga xamante ne itam maam Alaaji Malik waxoon na ko ci Fakihatu Tulaab ba mu naan wa innahu wa awliyaullahi yadxuluna zumratana bil wirdi yaxuduna xatal imaamil alami al mahdi fi axiril azminatal mahdi. Su amul woon ñooñu duñu bind mahdi. Ñëw nañ ci kaset bale, waaye gis nga gëm gu ko àddina gépp gëm tax na Vincent Monteil am na ay Mahdi yu fi jaaroon nii nga xamante ne ni la ay faux Isa jaaroon fii, ndax gëm ne Isa dina dellu si. Noonu la amoon ñu gëmoon ne Mahdi yu dina dellu si. Isa Vincent Monteil, boo demee IFAN Dakar, si téere bu mu bind 1966, si page 209, di nga fa fekk Mahdi yooyu nga xam ne feeñoon nañu jiitu Mahdi yu mu Yoof mii di feeñ, ak ñoom ñëpp nañu mujj ba mu des Mahdi yu bàyyab Isa bi nga xam ne moom la ñu waxtaane tey. Mahdi Isa bi itam gis nga ñi fi jaar ñëpp nga xam ne dañ doon wax ne ay Isa lañu, kenn ku si ne ni mu mujj. Donc loolu lépp dafay firi rek la Isa waxoon ne rek bala maa wàcc dina am ay Isa yoo xam ne dinañu ñëw, ay nit ñoo xam ne dinañ ñëw ci sama tur ne maay Isa, te dinañu nax ñu bari. Kon yii ñu ci indi tegtal yooyu ñu ci indi firi na ne Isa la mu waxoon lépp gis nañu ko. Te Yàlla waxoon yonent bi walaw taqawwala alayna ba'da al aqawili la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Waxoon na ko nag ne ko wax yow ci sa bopp nga xam ne lu ma bind yaa ma gënal. Moo ko seedoo la ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ne woon na ko lépp loo xam ne rek wax na ko man maa ko wax loo, man mi nga xam ne maa ko yónni di seen borom di borom rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma. Kon mu ne ko nag boo waxoon, boo juumoon sax ba waxal ma loo xam ne wax loo ma la ko, nee na keroog dinaa téye sa boobu xol dog. Kon lii itam dëppoo na ak wax bi loolu wax Yàlla waxoon yonent bi, wax ko nag ngir ñépp, képp koo xam ne da nga nar a taxaw ne Yàlla moo ma wax loo nangam te Yàlla wax loo la ko, la mu dig yonent ba loola la lay teg, mooy ne sa mbir dina koy yemale ci saas. Noonu ni lañu ñëwee ci discours ab Isaa ba, la mu waxoon ne dina dellusee, la mu waxoon ne dina am yeneen yonente yu ñëw, yonente yooyu ñëw nañu si. Te Isaa waxoon na itam ne dina am ay guerre yoo xam ne dina am jamono yooyu, 14-18 jaar na fi, 39-45 jaar na fi. Yooyu yëpp Isaa waxoon na ko, réew ak réew dinañu tampoo. Loolu gis nañu ko ci guerre yi fi passé. Nee na dina dem ba noonu dina bari ci biir nit ñi, nee na mbëggeel dina mujj dem ba jeex ci xolu nit ñi. Am na nag téere bu ñuy wax La seconde venue du Seigneur, édité par l'Ange de l'Éternel à Cartigny, canton de Genève, Suisse. Boo ci demee ci page 8, mu ngi wax itam waxu pasteur Russell di wax ne le retour du Messie devait avoir lieu en 1876 et que 1914 c'est l'année de l'érection du royaume de Dieu et qu'il y aurait en 1915 une anarchie sur terre. Mu wax ne moom pasteur Russell mu ne kat 1874 daal waroon na fekk dina xaw a dina tombe daal ak Isaa war a wàcc, waaye nag nguur ga dëgg mu ngi yemook 1914. Waaw, nee na jamono, nee na ci la nguur ak Yàlla ngay taxaw. Nee na 1915 nag, nee na àddina bi yëpp dina jaxasoo. Moom pasteur Russell moo wax loolu. Mu daal di wax ne et les dignitaires de l'Église, en s'appuyant sur les signes que Jésus leur avait donnés sur son retour et en employant une chronologie ou règle divine de compter un jour pour chaque année, en sont arrivés presque unanimement que la seconde venue du Messie devait coïncider avec l'année 1914 et avec des calamités comme une grande guerre et des épidémies de peste. Waaw, mu ne mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifay église bi ci tegtal yi nga xam ne Isaa joxoon na leen ko. Xam nga Isaa ci discours ba gaa yi laaj nañ ko nekk dañu bëgg nga jox ñu ay tegtal ci sa dellusi. Moo tax moom mu ne kilifa ya ba ñu toogee daal di sukkandiku ci li nga xam ne tegtal yi nga xam ne moom la leen Jésus joxoon, na mu leen ko joxe woon nag, bés yooyu bés bu ne at lay doon ci ñun. Waaw, nee na ba ñu ko calculer nag, nee na ñun wàcc Isaa daal 1914 moom dina fekk Isaa nekk ci kaw suuf. Nee na te jamono yooyu guerre bu mag dina am, ay épidémie de peste itam dina am. Loolu moom ku ko fekkewul it dégg nga mag ñi di ko nettali. Te 1914 fekk na Seydina Isa bu Limaamul Mahdi yu fekk na ko toog wuutu baayam. Lan moo tax nag ñu wax ne les dignitaires de l'église en s'appuyant sur les signes que Jésus leur avait donnés? Gis nga kon ndekki Jésus joxoon na leen ay tegtal, ndax ñoom am na benn bés sax ñu laaj ko Selon Matthieu 13 10, ne ko lan moo tax gis nañu ne bu ñu génnee ci biir nit ñi, li ngay wax da nga koy léeb, waaye bu ñu duggee ci biir nga commencé nag dina ko firil. Mu ne c'est que à vous il a été donné de connaître les mystères du royaume des cieux, tandis qu'à ces gens-là cela n'a pas été donné. Mu ne leen yéen la ma Yàlla digal ma di leen jox li nga xam ne mooy mbóoti nguur googu nga xam ne mooy am ëllëg. Nee na yéen ñii rek la Yàlla wax ma jox leen ko, waaye ñii ci des joxuma ndigal mukk pour ma xamal leen ko. Donc ca loolu nga xamante ne moom la Isaa duggoon ak ñoom ci biiram néeg di leen ko jox, ca la ñu tegtaloo ba mën a tomb ci 1914, wax ne nag Isaa 1914 dina fekk moom mu nekk ci kaw suuf. Ku ñuy wax ak banu Victor Kossi, moom itam dafa def benn téere tudd ko le discours eschatologique de Matthieu 24 25, étude biblique numéro 2, 1983. Mu wax ne la croyance selon laquelle il reviendra en chair étant attestée par les textes, certains spécialistes chrétiens en sont arrivés à dire qu'après sa naissance, le Messie attendu demeurera caché jusqu'au jour de sa manifestation dans un endroit reculé et inconnu où l'on devra aller pour l'y trouver. Moom ak banu moo wax loolu, moo wax ne kat ba tey ci tegtal yooyu ñu leen Isaa joxoon, xam nañu ne buy ñëw day doon nit comme ñun, waaw, am ay suux, am yax nga xam ne boo ko jamee mu nàcc. Nee na loolu ñun ñëpp d'accord nañ ne noonu la Isaa di dellusee, waaye du doon ni ko ñenn ñuy fooge ne day doon day wàcc ci kaw di naaw di agsi, te loolu nit gisuñu nit juddoo noonu, loolu yëfi malaaka la ak yëfi jinne yi. Te Isaa nit lay doon, nit lay doon comme noonu. Te mu ne tegtal yépp d'accord nañ ne Isaa buy ñëw nit lay doon, xam ne boo ko jamee mu nàcc. Nee na nag ci tegtal yooyu ba tey ci lañu xamee ne moom Isaa bu juddoo, nee na dina am fu ko Yàllay lax, fu sori, waaw, foo xam ne fu jafee xam, fu fokk nga dem fa pour mën ko fa fekk. Bu dul loolu rek doo mën a xam ne Isaa mu ngi fi. Da ngay xool wax jooju Macc moo ko waxoon moom itam ak banu Victor Kossi daal di jël tegtali Macc yooyu yëpp indi ci wax boobu. Te Seydina Isaa bi nga xam ne Seydina Limaamul Mahdi moo ko jur, ñu feeñ fii ci Sénégal ci Ndakaaru, moom itam mbiram dëppoo ak wax jooju, ndax fii nga xam ne mooy Maghribul Aqsa, nga xam ne mooy fi mujj ci doxab tànk. Boo jógee Ndakaaru nga gis Ndakaaru dafa mel ni bakken dugg ci biir géej gi, boo fi jógee rek li ci des lépp ndox la, Amérique ngay teeri. Kon moo sës béréb bu làqu la, fi la Mahdi feeñ ak Isaa. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy ne Seydina Isaa bi muy uutu si baayam fekk na mu ngi làqoon dëkk bu ñuy wax Ngaaxam. Ngaaxam, ku ci bëgg am loola leer rek, amaana jamono sax neex na ba am na rang-rang léegi, waaye bu jëkkoon demoon fa nit xalaatu ko ndax sori ak ruxi ak jafee dem. Te noonu la ko Macc waxe woon ne Isaa nee na leen foofu dinaa fa làqu ba bés bi ma war a ñëwee toog si laay ñëw toog ci si nguur gi nga xam ne sama boroom moo ma ko jagleel, ma uutu fa kii nga xam ne moo may jur, ma waxoon leen ne mooy fils de l'homme. Gis nga Seydina Isa loolu itam joxoon nañ ko sa tegtal. Nga xam nag mu ngi nekk ci département de Tivaouane, waaye fu ruqi la. Waaw, mu waxoon ne day jóge penku di leer uti saw. Waaw, saw bi andi nañ ko ni nga xamee ne noonu la, ndax suñ nee Maghrib boo demee ci naar yi Maroc la xel yëpp ay dem, waaye Maghribul Aqsa nag fa nga xamante ne ni ko yonente bi waxe, yaxruju fi axiru zaman rajulun yuqaalu lahu al mahdi min aqsa al maghrib. Waaw, ba ne yamshi nasr bayna yadayhi 40 mila. Nee na Mahdi yu moom buy feeñ mu nga feeñ ci sow, maanaam au couchant, comme ni ko Isaa waxe. Isaa nee na au couchant lay doon. Mahdi itam ci tegtal yi au couchant lay feeñ, ma nga xam ne fa nga xam ne fa la jant bi de sowe. Loolu itam tegtal la ci li Isaa wax ci ak dellu seen mu dëppoo ci ak Mahdi yu, ñoom ñaar ñëpp dëkke ci saw bi la ñuy feeñ. Mu ne itam fa muy wàcc, nee na ni nga xamee ne medd fu mu tëdd ne la ko tan yi beewe, nee na foofa àddina gépp dinañu jóg uti foofa. Moom Isaa bokk na ci ay tegtalam mu wax ne fa muy tëdd ni nga xamante ne medd fu mu tëdd noonu la tan yeey beewe foofa, nee na fa mu nekk noonu la fa nit ñi mel. Kon Ndakaaru gi ku fi ñëw nga xam ne boroom bi mu fuy oote muy Mahdi booba dara amu fi, jiitu sax capital bi ñëw fii moo nga woon Ndar. Waxoon na ne sàllaaw sama boroom moomu yónni ci lu wér, Man maay seen yërmande, te dina feeñ ci lii. Ñii dinañ ñëw ngir gëm si ma, ñii itam buñ ñëw ngir gëm si ma dinañ ñëw ngir xewul si, ndax moom mooy méddam Yàlla mi, ñii ñëw ñooy tani Yàlla yi. Te noonu la ko Isaa waxoon, nee na foofa day mel ni méddaa fa tëdd rek, tan yi daal di koy bi. Kon mu dëppoo itam ak waxu Mahdi boobu, dëppoo ak Ndakaaru gi nga xam ne fi lañu feeñ ñoom ñaar. Te ku ne xam na ne bu lëndëmee, bu làmp tàkkee, luy naaw rek làmp ba lay uti. Maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu mu ngay wax ne bu xeetu ñuul doon arab day reboo leboo cay doon Quraysh, daal di say teg nag te Ndakaaru du fay. Kon kenn képp ku ne si ñun xam nga ne fu dul fay fu ne Yàllaa fa taal, ndax luy tàkk lu ne rek jaar nga ci burle ñu changé la, waaye jant bi musul burle, weer wi musul burle, ndax lan? Yàllaa leen taal. Kon fay tàkk te du fay, foofa Yàllaa fa taal. Mu dëppoo itam yonent bi la nga tegtal yi Yàlla junjoon ne balaa bés penc taxaw dina feeñ, nee na tuluu shamsi min maghribiha, nee na bokk na ci tegtal yooyu. Nee na di ngeen dem jamono jant bi dina muse fenk ji ci saw bi. Waaw, waaye Yàlla moonu firil wax boobu, mu ne wa shamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizul alim. Yàlla ne jant bii de ñu di ko wax ast fii nga xam ne fi laa ko rëddal mu war fa jaar, nee na du ko wàcc mukk abadan. Kon jant bii nga xam ne moom la yonent bi doon wax ne dina fenk sow, te Yàlla wax ne jant bii ñu tiim di ñu leeral yoon wi mu ko tëralal du ko wàcc mukk. Kon jant boobu mooy la waykat ba waxoon rek, Muhammadu Shamsu Sumusi, yonent Muhammad mi nga xam ne mooy jantu jant yi. Mahdi ba mu ñëwee itam ñu foog ne beneen yonent lay doon, dafa ne duma beneen yonent de, manam moon Mamadu démb man la Yàlla dekkal jox ma turu limaamul Mahdi. Te ku ne xam na ne imaamul mursalin mooy Muhammad, ka nga xamante ne nag ñiy jubal ñépp mooy seen imaam, mënul doon keneen ku dul Muhammad. Loolu moom mooy tegtal bi wàcc ci mbiru feeñu jant bi ci sawu bi. Lii ñu pasteur Russell wax itam ci juddug Isa ne 1876 74, waaw, dina yemmoo ak Isa wàcc ci kaw suuf, et que 1914 serait l'année de l'érection du royaume de Dieu. Seydina Isa bu Seydina Limaamul Mahdi bi juddu 1876, gis nga mu daal di dëppoo 74 76 ak li doom ci nekk ci biiru ndeyam. At boobu daanaka boo ci génnee fekk na nekk na ru, mu daal di am óote benn at rek, nga xam ne loolu ci mbóoti Yàlla ku ci mën a dem ba am ci loolu jàmbaar nga. 1914 itam mu wax ne et que 1914 serait l'année de l'érection du royaume de Dieu. Seydina Isa day mu ngi sanc Cambérène 1914, baayam mu ngi defoon Cambérène fi ñuy wax tey Ninga la. Ba jamonoy peste bi nii ko tegtal yi indee ne bu Isaa di wàcc dina yemoo ak peste, ca la Yàlla jaarale sababab Seydina Isaa toxal Cambérène yóbbu ko booru géej. Waaw, daal di nag tooge nag nguur ak Yàlla gi ngi wax muy royaume de Dieu. Lu tax mu ne royaume de Dieu? Ndax foofu ñëpp lépp Allahu lañ ko delloo. Waaw, kaka oote di imaamillaahi, Isaa ruhullaahi di doomam, ña leen yaakaar di ahlullaahi, fa ñu tëdd di jàmmalaahi. Waaw, kenn ku ne nag sa kër yow lañu koy tegtale. Waaw, ñii ne caween, ñii ne faaleen, ñii ne jóobeen. Kon royaume de Dieu foofa lépp Yàlla lañ ko delloo. Kon lu wax jooju Isaa wax sax dëppoo na ak lii nga xam ne moo am ci fii Isaa feeñe fii ci Yoof. Jean itam Yàlla def mu am benn gént, moom Saint Jean. Gént gi nii la ko nettalee, mu ne: puis voici que l'agneau apparut à mes yeux. Il se tenait sur le mont Sion avec 144 milliers de gens portant inscrit sur le front son nom et le nom de son père. Il chante un cantique nouveau devant le trône. Waaw, Jean 14:1. Mu wax ne Yàlla daf ko wan nag ni mu ko wane Isaa mu ngi ko dikke xar mu ndaw. Waaw, nee na daal di mu jékki rek daal di génn ci tund wi. Waaw, ginnaaw ñoom foofa la ñu xamoon mu ne mont Sion, waaye ñoom Seydina Isaa fii ñu feeñ ay tund la woon, ñu jabaral Maghrib. Nee na ñi mu àndal ci ay nit, ay junni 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 nit ñoo xam ne kenn ku si ne ñu ngi bind ci sa jë turam moom Isaa, beneen ñi turu baayam. Gis nga, portant inscrit sur le front son nom et le nom de son père. Boo demee foofu di Cambérène, nga xam ne fa la Seydina Isaa sanc ginnaaw sanc bu jëkk ba nga xam ne moom baayam sancoon, te 1914 gi ñu wax ne dina fekk Isaa toog, nga xam ne dina am lu marqué année boobu, ca la sanc Cambérène. Boo fa demee nag Ay Isaa ak Libaas rek nga fay fekk. Gis nga, portant sur le front son nom et le nom de son père. Kan mooy baayam? Limaam, ñu di ko wax Libaas. Moom nan la tudd? Isaa. Boo fa demee, Isaa yi ak Limaam yi dañu bari ba nga xam ne dañ leen mujj di leen dàkkantele seen turu yaay. Xanaa kon gént ak Saint Jean boobu ci dellu ak Isaa dëppoo na ak lii am ci Cambérène. Nee na noonu mu dikkee ni xar mu ndaw, Seydina Isaa ba muy jóge ngaa xam baayam génn àdduna, booba mu ngi am 33 at, muy 33 at yi nga xam ne ci la ko Yàlla yéegale woon, moom la dellu si daldi wutu baayam. Moo tax mu ne mu dikki ka xar mu ndaw lu mel ni mbote. Waaw, nee na nag ñamu àndal ñu ngay way loo xam ne nee na daal moom loolu lu bees la ci moom. Te cantique ci ñoom mooy chant religieux en langue commune. Waaw, maanaam loo xam ne ñëpp dañu ciy ànd di ko tudde ci wenn làkk wi ñu dégg. Dégg nga, te loolu yaa ngi koy fekk rek ci kër Mahdi ak Isa, góor ak jigéen ñëpp ànd di way di tudde Yàlla. Moom nee na noonu la ko gisee daal, mbooloo maa ngi ko wër, ñee ngi tudde Isa, ñee ngi tudde turu baayam. Waaw, ñu ngay way rek way woo xam ne daal moom xamu ko sax ndax lu bees la. Waaw, boo ñëwee fii nag fekk góor ñi jigéen ñi ñëpp ànd di tudde Yàlla ci benn làkk bi ñu dégg, mu am na kër Mahdi ak Isa. Waaw, te bi ko looluy dikkal booba mu ngi am 33 at ci la wutu baayam. Mu wax ne yanzilu Isa Ibnu Maryam yamkusu fi nnaasi 40 sana. Bi nga xamante ne toog na mu yem 1909, 1914 mu toxal Cambérène, tooge nag palaasu baayam, dëkk nag ci dëkk boo xam ne Yàlla da ko ci jox ndigal mu sanc ko, royaume, tooge royaume di boobu ak ña nga xamee ne ñoo ko wër, ñi di leen wax ay Isaa, ñu di leen wax ay Libaas, ba di leen dàkkantele seen tur yaay ni ko Jean gisee woon. Seydina Isa toog na ca at boobu 1909 ba 1949, 1909 ba 1949 di 40 ans yi nga xam ne Abu Hurayra moom it moom lañu solo ci xadis bi yonent bi wax ne Isaa bu ñëwee dina toog ci kanamu nit ñi 40 at. Mu waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: yanzilu Isa Ibnu Maryam ila al ard fa yatazawwaju wa yuladu la. Nee na Isaa bu ñëwee dina wàcc ci suuf, te bu ñëwee dina takk soxna, te dinañ ko jural ay doom. Waaw, moo tax mu ne wallazi nafsi bi yadihi la yanzilanna Isa Ibnu Maryam imaman muqsitan wa xakaman adla. Nee na Isa, maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ngi ci loxoom, ne Isa Ibnu Maryam dina dellu si, te bu ñëwee limaan ju jub lay doon, attekat bu màndu lay doon. Képp koo xam ne dem nga Cambérène fekke mag ñi nga xamee ne ñoo fekke woon jamono Isa, Seydina Isa doom ak taalibe la yemaloon, ku aw ci yoon mu teg la ci yoon, ku jàdd yoon rek la la sharia teg mu teg la ko. Comme wax nañ ne bu ñëwee itam dina tekki soxna te dinañ ko jural ay doom, ay doomam ñu ngi fi. Amaanatullaahi, kóoluteem nga diggante ak boroomam. Aadama la, Aadama ngi fi. Naka Yàlla waxee na ko, misaalam Aadama kat ci Yàlla mu ngi mel ni misaalam Isaa ci Yàlla mu ngi mel ni misaalam Aadama, mu ngi ko bind rek ci kaw suuf ne ko kun fayakun. Mu dal di tudde doom Abdullahi, turam ba mu jëkk am, ndax ba mu jëkkee wax ci liir dana indi Abdullahi, mu dal di tudde Abdullahi, dal di ci teg Ibrahima nga xam ne moom la Yàlla bàyyi la yonent beeg yonent yi. Chérif Hussein, Hussein al Mazlum, setab yonent ba mu bëgg ba mu fonk ba teñu tooñ ko ca Karbala. Am na ndey seen ndey, doom ji nga xam ne am na ndey te amul baay, daal di koy tëje nag ka nga xam ne mooy Muhammadullahi, Muhammadu muy caatam di caatu yonent yi. Isaa bàyyi na fi doom yooyu. Kon lii ginnaaw waxtu wi dafa xat te li ci des bariwul, nu di leen dig nag yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko mottali ba tey ci Seydina Isa, ndax tegtal yi nga xam ne wàcc na ci Alquran ak Bible bi ak xadiis, nu saraaka fii ba ñu mën a xam ne loola am na. Waaw, bu ñu ko waxee am na, bu ñu ko waxul am na. Te ñu ngi fii ci Ndakaaru, dinañu dellu si nag ci li nga xam ne Seydina Isa ba mu ñëwee def na ko fi, ngir ñu xam ne Isa moomu kat moom mooy Isa mi nga xam ne moo woon démb mooma tey. Benn sax ci kéemtaan yi mu def 1946, jamonoy novembre jëm décembre, ci këram gi nekk Ndakaaru, am na gan ak naar gu ñuy wax walu dey.
Boobu kilifa bu ko mag la ko ne Mauritanie, ñëwoon ànd ak ñaari taalibeem, kenn ñu koy wax Abdou Aziz, kenn ki ñu di ko wax Deymaan. Ba ñu ñëwee nag, Seydina Isaa daal di ne ko ne Deymaan, yow de dégg naa ne yaa fi dàq jam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko fii de ba màkk maa fi man. Noonu fekk baaxeñ ne woon ci kaw garab gi rek, Deymaan daal di jël fiseem rek ram rey baaxeñ bi, baaxeñ bi daanu dee. Seydina Isaa wax benn taalibeem bi ñu wax Seydi Wade ne ko jottali ma baaxeñ boobu. Mu daal di koy jottali baaxeñ bi. Seydina Isaa téye ci laaf yi, gësam gësam rek dal baaxeñ bi, baaxeñ bi yuuxu dalaat ci kaw garab gi. Mu ne ko welu dey, mu naa, mu ne ko yaa fi dàq jam waaye maa fi dàq dekkal. Man mii la Yàlla jagleel rey ak dekkal. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen di ñamal ci lii ñëw ci ñaareelu kasel bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.